Nguéniène nekk commune bu nga xamante ne nii ci wàllu infrastructure moom ay jafe-jafe la, rawatina nag ci wàllum ndox. Loolee nag ki ñu ko xamal di Boucar Diouf, nekk responsable politique foofee ci diwaanu Ndianda.
Nguéniène rafle na yoon, Nguéniène rafle na ndox, Nguéniène rafle na santé. Loolu yëpp dafa bokk nekk ci commune Nguéniène. Mu nekk loo xam ne ñun ñi doomu commune Nguéniène daf ñu métti te dañ ciy liggéey te ragaluñu pour toog wax ko, parce que fii may waxee ak yow, boo demee ci zone Aga Ndimaag, Aga Biram, Aga Biram, amuñu ndox. Seen teen yi dañuy def ay 30 mètres ba pare seen ndox baaxul, dafa am calcaire boo xam ne baaxul ci wér gu yaramu doomu aadama.
Moom mi nga xamante ne nii nag moo nekkoon parrain wu septième édition wu Boucar Diouf nag mi ngi rafetlu mobilisation bi nga xamante ni nemmeeku nañ ko ci final boobee.
Lépp lu ñu soxla woon ci tournoi bi, biñ koy tàmbale bees, yaakaar naa ne ñu ngi koy gis, mu ngi kawe suñu njort, parce que liñ doon bëgg a def ci xale yi, gis nañ ne mu ngi nekk ci xale yi. Mooy gëmloo leen sport, waaye gëmloo leen seen dëkk, waaye gëmloo leen seen bopp, woon leen ne leen sport dafa bokk ci développement, waaye dafa bokk ci wérgu yaram, dafa bokk tamit li nga xam ne dafay tax ay ndaw juboo.
Ci li jëm tamit ci wàllu construction wu stade, moom jàpp na ne nag foofee ci diwaanu Ndianda dafa war a nekk li nga xam ne mooy priorité. Ba tax na nag mi ngi interpellé autorité compétent yi nekk ci commune bu Nguéniène ñu daal ci tax.
Ñu ngi ñaan Yàlla bés ñëw ñu mën ko pour def ko. En tout cas, ñi nga xam ne ñoom lañ dënk ay ndombo tànk fii ci commune Nguéniène, ñu ngi leen koy soumettre, parce que terrain wu Ndianda, man am naa mébét, incha Allah, buñ ko miiree moom ay turbine, doon terrain boo xam ne day doon terrain bu rafet, bokk ci terrain ñuy compter ci Sénégal, ci dëkk yi nga xam ne dañ leen di wax ne te seen terrain rafet na. Parce que mbooleem maire yi nga xam ne jaar nañu fi, waxtaan naa ci ak ñoom. Lu yàggul rek waxtaan naa ci ak maire Alpha Samb ak kilifa bu mag boo xam ne mu ngi fi woon foofu. Bon, vraiment am nañ daal mébét pour miire ko, mais nag suñu ndombo tànk moo eggagul pour ñu mun koo def. Tuuti li ñu Yàlla dënk, buñ ko mënoon dañ koy defal suñu bopp.
Final boobee nag doon dox ci diggante ki nga xamante ni mooy ASC Référence ak ASC Deggo. ASC Référence nag moo ko mujjee gagné ci tiro bi. Huitième édition bi nag ñu nar ko doon ko lancé ci bis boobee. Kii di nag di Boucar Diouf jàpp na ne nag balaa ñu yegg ci final huitième édition boobee, tabax stade foofee ci diwaanu Ndianda dafa war a nekk lu war.